Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, islam ca kanam.
Ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal. Ñu fas yéene àggali fi ñu yemoon ci jaar-jaaru Xaadim Rasul. Ñoo ngi yemoon ci épisode 24, kon tey épisode 25 la ñu war a àggali, incha Allah. Fi ñu yemoon nag ci épisode 24 bi, bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na foofu ca Njaareem, ba commandant boobu di teewi noonu daal di koy dalal ci bërëb bu xat boobu mu nekk fa, ak lim bi nga xam ne moom la ko mayoon mu nekk ak moom, te sunu Borom dogal lim bi di yokku, mbooloo mi di bari. Commandant bi ak ki nga xam ne mooy brigadier bi ak commissaire bi, ñoom ñett ñëpp ak seeni soldaar ñoo ngay fitnaal taalibe yi ñëw ci sëriñ bi. Noonu itam bañ demee ba amuñu pexe, bi nga xamee ne jabaru commandant bi daal dinay sàkku ci borom këram mu wutal sëriñ bi fu mu dëkk ak ay taalibeem, ndax coow yeeg buru yi, rawat nañ jàng yi nga xam ne ñoo ngi koy jàng, te moom mu tuddee ko santé, ne santé yi nga xam ne taalibe yi ñoo ngi koy def daf may yàqal nelaw, di ma yàqal itam nekk gi may nekk di relax, nekk ci jàmm. Ci noonu nag commandant bi, bi ko soxnaam waxee loolu, mu ne ko comme mbir mi toll na la foofu itam, gënalu ma may tàqale ko sëriñ bi, ndax moo tax ñu andi ma fii. Waaye nag comme mbir mi demee na noonu, dinaa jéem a xool pexe boo xam ne dinaa ko def ngir mën a régler problème boobu nga xam ne nañ fexe ba wutal sëriñ bi fu mu dëkk. Ci noonu nag la commandant bi daal di ñëw, daal di waxtaan ak sëriñ bi. Jamono yooyu commandant bi ñëw di waxtaan ak sëriñ bi, amoon na kenn ci mag ñi koo xam ne boobu jamono yooyu fekkee woon na ko, te moom tout tànk la, te moom mooy nettali histoire bi. Mu ne bi nga xamee ne commandant bi soxnaam si wax na ko loolu ba mu ñëw di wax ak sëriñ bi, dafa ñëw daal di wax sëriñ bi ne ko: léegi da ngay xool fan nga bëgg ci dëkk bi, foo xam ne daal foo soriwul bureau bi la, suuf soo xam ne doy na la, soo ko bëggee ñun danañ la ko may, nga daggal la ko mu nekk sa kër. Xoolal daal ci dëkk bi fu la neex rek nga wut fa ab suuf soo xam ne danga koy sàkku, bu ko defee ñun dinañ la ko daggal mu nekk sa kër, nga daal di génn fii, ndax fii moom mënatoo fee nekk. Bi nga xamee ne commandant bi wax na loolu, kii nettali histoire bi moo ngi tudd Serigne Mbacke Jaxate. Moom Serigne Mbacke Jaxate jamono yooyu moo ngi nekkoon tu tànk, nekkoon bëkk néeg sëriñ bi. Moom mooy nettali, nee na bi nga xamee ne sëriñ bi dem na ba ci bërëb bi nga xam ne fa la daan doxantu ba àgg ba daan fa toog, te ñu tere woon ko ko, nga xam ne daan na ñëw guddi di fa toog, daan na ñëw itam yoor yoor di fa toog. Bërëb boobu fa la sëñ bi daal di wax ne fii laa bëgg. Bi nga xamee ne bërëb boobu sëñ bi tàmm na ko ne foofu la bëgg ñu defal ko mu nekk këram. Ci noonu nag la ñu joxee sëriñ bi pàkk boobu. Waaye sëriñ bi, comme li ma waxoon commandant bi rek ba muy door a ñëw, ne ko yéen lépp loo xam ne may ngeen ma ko, soxlawuma ko, soxlawul dara loo xam ne ñoom may nañ ko sëriñ bi. Sëriñ bi nag ci maanduteem ci la daal di laajee nit ñi ña fa dëkkoon ne leen: pàkk bi ma taxaw, ana kan moo ko moom, moom gu wér? Ndax commandant bi moom dañ ko fay affecté mu ñëw fi, dañ ko fay affecté mu ñëw fi, waaye dëkku fi bay maye suuf. Bi nga xamee ne sëñ bi laajte na loolu, ci lañ ko waxee ne ko pàkk bii day benn bambara bu ñuy wax Mody Sidibé moo ko moom. Mody Sidibé boobu wax nañ ne moom moom pàkk boobu. Am na ñeneen ñu wax ne sax pàkk yooyu nekkoon Njaareem, séeréer yi ñoo ko moom. Waaye li wér mooy jëmmi kër googu nga xam ne moom lañ tubaab bi mayoon sëriñ bi, te sëriñ bi tabax ko mu nekk, mu mujj nekk kër gu mag gi sëriñ bi dëkkoon foofu noonu. Pàkk bi, ki nga xam ne moo ko moomoon moo ngi tuddoon Mody Sidibé, nekkoon ab bambara. Bi ñu ko wooloo, bi ko sëriñ bi wooloo ba mu ñëw, sëriñ bi ne ko: ndax yaa moom pàkk bi? Mu ne ko: waaw, maa ko moom. Sëriñ bi ne ko: man de damaa bëggoon nga jaay ma ko, dañ ma ko jox waaye xam naa ne jox gi wérul, te ma bëgg nga jaay ma ko, maanaam nga jox ma ko loo xam ne daal xool lan laa la mën a jox, loo xam ne su ma la ko joxee dégg ma mën a bàyyi pàkk bi. Mody Sidibé daal di ne ko: loolu day lu yomb lay doon, man day pàkk bi sëñ bi daanaka amatuma ci soxla, ndax maa ko moom, samay doom laa ko fa bàyyi loon ngir ñu ciy bay, waaye ñoom nangootuñu sax bay, te man mag laa, daanaka doyatuma ko dara, te it bu ma ko fi bàyyee dañ koy jël, su ma ko fi bàyyee joxuma la ko dañ koy jël. Kon de xanaa nga xool loo ma jox rek, waaye pàkk bi day daanaka njariñ la demeetul noonu. Xaw a soofantal mbir yi. Sëriñ Mbàkke Jaxate mi nettali wax na ne jamono yooyu moom moo ngi taxaw, nekkoon tu tànk, xaw a nekk waxambaane ba xaw a dëgër, te nekkoon itam bëkk néegu sëriñ bi, daan ànd ak moom. Sëriñ bi daal di koy wax ne ko: demal ca kër ga fa nga xam ne fa lañ jógee, mooy poxus boobu nga xam ne fa la sëriñ bi dëkkoon. Mu ne ko: boo demee ba ca poxus boobu, am na ay saako yu fa nekk yu faree bërëb sàngam, boo demee xoolal saako boo ci àttan nga andi ko. Moom Sëriñ Mbàkke Jaxate noonu la daal di dawee ak waaxu, daw ay xël. Bi mu dawee daal di dem xool ba gis saako boo xam ne àttan na ko, mu daal di ko yennu. Bi mu ko yennu andil ko sëriñ bi, sëriñ bi daal di santaane ñu tekki saako bi. Bi ñu ko tekkee, Ñu gis ci ay lamu xaalis yu rafet yoo xam ne xaalis bu am valeur la. Lamu xaalis boo xam ne daal boo ko doon calculer valeur bi moom ëpp na terrain bi 10 yoon. Sëriñ bi nag bi mu ko tekkee daal di koy wan Mody Sidibé ne ko ndax lii baax na, ndax saako bi baax na. Mody Sidibé daal di yéemu ne ah, lii kay ëpp na, lii kay dafa bari lool, lii kay sëriñ bi bari na lool. Sëriñ bi ne ko baax na, léegi daal bu fekkee mën nga koo jël te nga jox ma pàkk bi, xamal ne kon mu ngi noonu. Ci noonu nag Mody Sidibé daal di koy jël ànd ak kontaan lool, xolam sedd guy, mu daal di jox sëriñ bi pàkk bi. Sëriñ bi noonu la moomee pàkk bi, muy kër gu mag, muy suuf soo xam ne suuf su lew la, ndax jëndee na ko loo ëpp njëgam. Ci noonu nag bi nga xamee ne sëriñ bi doxal na ci màndu googu, nga xam ne bu ko neexoon sax jël ko ndax tubaab bi jox nañ ko ko, waaye sëriñ bi da cee doxee ak màndu ba jënd ko. Bi mu ko jëndee nag ci la daal di diglee ñu dagg pàkk bi, maanaam ñu mettre ko ngir xam lan la ci sëñ bi soxla loo xam ne moom la ñuy def kër gi. Kër gi nag ñoo ko sanc ci bisub dimanche 4 fan ci weeru gàmmu ci atum 1331 ci gàddaay gi, maanaam 1331 ci atum gàddaay gi, mu dëppoog le 16 janvier 1914. Kër gi nag ñoo ngi ko dagg daal di koy rëdd mu nekk carré, mu nekk forme bu carré boo xam ne wàll bu ñu nekk wax nañ ne 313 mètres la. Buñ ko multiplier deux fois, buñ ko multiplier deux fois day nekk 97 969 mètres carrés. Mu nekkoon kër gu yaatu, kër gi nekkoon kër gu yaatu lool. Waaye nag wax nañ ne kër gi jamono yi boo fa demee yaatuwaay bi dafa wàññeeku. Loolu nag mën na tekki mbirum sëriñ bi ak baatin boo xam ne dox na ci, waaye jamono yooyu kër gi dafa yaatu woon lool. Ci noonu nag bi nga xamee ne dagg nañ kër gi ba natt ko ba noppi, ci noonu la ñu taxawalee kër gi, daal di koy liggéey liggéey bu mucc ayib. Wax nañ ne la fa nekkoon ci néeg bari woon na lool, ndax sëriñ bi defoon na fa lu tolloog 313 ci ay néeg, maanaam 313 néeg nekkoon na ca kër ga. Te néeg bu ca nekk wala lu ëpp ci néeg yi am nañ mbaar. Mbaar mu ca nekk itam am na benn njaq, maanaam benn ndaalu ne ci biir, ndaalu ñuy naanee. Mbaar mu ca nekk itam am na benn banc bu nekkoon ca biir, lu ëpp ca mbaar ya amoon na banc bu nekk ci biir. Wax nañ ne bi nga xamee ne liggéey nañ kër gi, sëñ bi daf ko def ñetti xaaj. Benn xaaj bi mu tuddee ko kërug sunu borom, maanaam kërug saa borom. Foofu nag sëriñ bi dafa daan nekk moom kenn, kenn du ko fa fekk, kenn daal du ko fekk ci kër googu, moom kenn rek moo fay nekk. Beneen xaaj bi mu tuddee ko kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kër rasulullahi, nga xam ne foofu mag ñi nga xam ne moo leen yaral boppam, ñu nekk ñoo xam ne ñu kawe lañ, ñu màgg lañ seen diggante ak seen borom, ñoom rek ñoo ko fa daan fekk, waaye ñu ëpp ci mbooloo daawuñ ko fa fekk. Beneen xaaj bi nag mu tuddee ko kër boppam. Foofu nag fa la daan dajeeg nit ñi, di jaxasoo ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di saafante ak ñoom. Noonu la organisé woon kër gi. 300 néeg ak 13 yi ne ci kër gi, néeg bu ci nekk am na lal, lal bu ci nekk am nag mbàjj. Te sëriñ bi daf daan jël ay téere yu bari daal di koy teg ci kaw lal bi, maanaam moom daawul tëdd ci lal yi, waaye téere yi la ci daan teg, mooy alxuraan yi ak téere yi nga xam ne mooy téere boppam. Yooyu la daan teg ci kaw lal yi ba mu fees, ba fees dell lal bi. Te lu ci jiitu da ciy lal ak mbàjj ba noppi door a jël téere yi teg ko ci kawam. Su noppee nag di jël parfum di ko ca sotti ci kaw téere yi. Nga xam ne néeg boo dugg rek di nga fa fekk lal ak mbàjj ak ay téere yu baree baree bare bare. Li néeg yi bare bare nag. Wax nañ ne mbaar yooyu nekkoon ci néeg bi itam, mbaar mu ca nekk amoon nag basang, amoon na itam li nga xam ne mooy ab banc. Ci biir néeg yi itam, néeg boo dugg am na li nga xam ne mooy warga. Sëñ bi defoon na fa la nga xam ne it mooy suukar, maanaam ay yére la ko defoon, ay xeetu ngafa yoo xam ne dañ koy ñaw di ci def ay warga. Néeg boo dugg am na ngaf ak warga ak ngaf ak suukar ak ngaf ak kafe. Ci noonu itam amoon na it fourne, amoon itam matt ak lu ñuy wax mbéy. Mbéy nag ci jamono bi boo ko doon xool mooy doon almet. Comme boobu almet amagul, mbéy lañ daan utiliser ngir taal li nga xam ne mooy safara. Nga xam ne daal sëñ bi dafa organiser woon bërëb bi ba foo dugg doo fa soxla dara. Comme daal du dugg ci benn néeg di soxlawaat dara ci beneen néeg. Néeg bu mu dugg rek dina fekk la mu soxla yépp am na fa. Loolu di organisation bu mucc ayib boo xam ne sëriñ bi organisé na ko kër gi. Wax nañ ne kër gi li néeg yi bari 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 nag teewul dafa nekkoon kër gu féex, tàngul daal. Boo xoolee yeneen kër yi nga xam ne dañoo amoon espace sax, kër sëñ bi moo ko gënoon a féex. Dafa seddoon guy, doo fa nekk ba yëg tàngoor ndax sedd gu mu sedd ak féex gu mu féex. Noonu itam foo dugg ci néeg itam sëñ bi defoon na fa ak ñiit, maanaam ab làmp. Làmp yooyu nga xam ne moom lañ daan utiliser ci jamono boobu, mag ñi daan ko woowee lampe photophore. Lampe boobu lañ daan utiliser ci jamono boobu. Ci noonu nag La sëriñ bi daal di digalee lu tolloog 313 ci ay góor yoo xam ne ay liggéeykat la, ay taalibe lañ, ñoom ñoo daan liggéey ci kër ga. Nga xam ne sëñ bi daal dafa taamu lépp rek, daf cee taamu limub 313. Mu nekkoon nag lu yéeme. Kër googu nag nekkoon itam kër gu yéeme, ndax wax nañ ne mbànn yooyu nga xam ne moo nekkoon ca kër ga, maanaam néeg yu bari yooyu 313, te bu ca nekk am benn ndaa. Ndaa yooyu di mbànd yooyu, wax nañ ne 3 fan yu nekk dañ ko daan root, te saa bu ñu ko rootee, bu matee 3 fan, bu ñu ñëwee dañ koy rootaat, te saa boo xamee ne ñu ngi koy root, dañuy fekk mbànn mi ñu naan ko ba mu jeex. Te ñoom ñi nga xam ne ñoo fa nekk, ku nekk xam na ne mbànn yi sëñ bi daf koo tere, kenn du ci naan. Maanaam la ëpp ca nit ñi dëkkee wuñ sax fi mbànn yi nekk. Nga xam ne daal lay naan mbànd yi kenn xamu ko, sëriñ bi rek moo ko xam. Mbànn yi dañ koy duy ba mu fees, mu 300 mbànn ak 13, te 3 fan yu nekk ñu duy ko, te bu ñu ñëwee dañuy fekk mbànn yi jeex. Am na ku ñuy wax sëriñ Cheikhu Mbacke, moom nettali na ne am na jamono mu ñëw ca sëriñ ba nekk fa gan. Bi mu ñëwee, ñu boole ko ci ñi nga xam ne ñooy root mbànd yi, waaye nee na moom xamul woon yëf yi mu demee, ndax dafa ñëw daal di root mbànd ba noppi, bi muy pere bay dem, daal di ci tànk ab kopp, daal di ci naan. Bi bu ci naanee ba noppi, ci ñaareelu fan ba, sëriñ bi daal di ñëw ca mbànd moomu ñu naan, daal di fay taxaw. Bi mu fa taxawee, daal di woote. Bi mu wootee, mbooloo mi daal di ñëw, mu ne: "Yéen ñiy root mbànd mi, ana kan moo naan ci mbànd mi, moo ci jëfandiku? Ana kan moo jëfandiku ci mbànd mi?" Bi mu laajtee, ñoom ñëpp ñu daal di noppi di xoolante. Nee na bi sëriñ bi laajtee, kenn tontu ko, ba ñetteelu yoon ba, moom sëriñ Cheikh Mbacke mu daal di koy tontu ne ko: "Man de naan naa ci keroog bi ñu ko mujjee root." Sëriñ bi ne ko: "Mbànd mi ka xam naa ne nit naan na ci, doomu aadama naan na ci, ndax naan gi ci nit naan moo tax moroomam yépp jeex te moom jeexul. Léegi nag li ma leen di dénk mooy mbànn yi bu ci kenn di naan, ndax ñi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo soxlawuñ dara ci yéen, lu ngeen laal rek ñu bàyyi leen ko yéen. Kon nag li ma leen di dénk mooy da ngeen jëfandikoo ndox yi nga xam ne moom ngeen di war a jëfandikoo, te mbànn yi bu leen ko di laal." Noonu sëriñ bi daal di digle ne: "Jël leen mbànn mi, ngeen dem raxas ko ba mu set. Bu ngeen ko raxasee ba mu set, ngeen duyaat ko ba mu fees, ngeen andi ko, te bu ëllëgee bu kenn naan ci mbànn mi." Loolu nag nekkoon lu yéeme, ndax mbànn yi rëy na rëy yoo xam ne benn nit mënu koo naan ci 3 fan, te bu ci nekk boo xoolee 300 mbànn ak 13 la, te 3 fan yu nekk dinañ ñëw rotaat ko, fekk ñu naan ko ba mu jeex. La koy naan nag kenn xamu ko, Yàlla ak sëriñ bi rek moo ko xam. Loolu itam di lenn ci kemtaan yi nga xam ne moo xewoon foofu ca Njaareem. Ci noonu itam la sëñ bi daal di digalee jëwrinam yi, maanaam ay seexam yi nga xam ne ñoom la seexal, ñoom ñëpp mu digal leen ku ci nekk ñëw sanc Njaareem, sanc fa kër dend ak moom, ndax sëriñ bi dafa bëggoon ñëpp ñëw jege si ko, ndax du nit ñi coono yi nga xam ne ñoo ngi ko daan daj di jógee fa sëri di ñëw ci sëñ bi. Léegi comme sëñ bi dëkk si na Njaareem, bu ñu ñëwee jege si ko, dina gën a yombal liggéey bi, te itam dina gën a noppal taalibe yi, ndax mbooloo la ñuy bañ mu dajee ci sëriñ bi. Kon nag ku ñëw sanc sa kër, loolu dina gën a yokk doole liggéey bi. Ci noonu nag la mag ñëpp ku ci nekk, ñu bari ci ñoom daal di ñëw sanc foofu Njaareem, tabax fa kër. Noonu la liggéey bi woyee woon, sëriñ bi nekk ci liggéey boobu. Kër googu itam nekk kër gu màgg gu tedd goo xam ne lépp lu ñuy def ci jaamu Yàlla, boo ñëwee da nga ko fay fekk. Ñu nekk ci nekkin wu sell, nekkin wu jub, nekkin wu mbaax, nekkin wu yéeme, saxal ko fa ab diir. Wax nañ ne bi ñu demee ab diir nag, am na fa at moo xam ne balaa dafa wàcc ca dëkk ba, maanaam natt sunu Borom wàcc boo xam ne dafa jaaree ci ab feebar. Feebar bi nag feebaru soj la, maanaam feebaru soj moo xam ne dafa métti te gaaw lool ci faat doomu aadama. Nga xam ne feebar bi mu xewee, xew na foofu ca kër ga, ca taalibe yi, xew itam ca dëkk ba. Mu nekkoon feebar boo xam ne feebar bu métti la. Boo xam nañ ne sax am na soxna su baax soo xam ne soxna Mariama Jaxate la tudd, moom it ca la wàccee liggéey. Soxna Mariama Jaxate moomu mbokk la ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak sëriñ Souhaïbou Mbacké, mbokk la ci sëriñ bi. Moom soxna soosu ci la wàccee liggéey. Nga xam ne lu bari ci taalibe it wàcc nañ ci liggéey ci mbas moomu. Mu nekkoon mbas mu métti. Tubaab bi nag yéex na ko yëg, commandant bi yéex na ko yëg loolu, waaye bi mu ko yëgee dafa ànd ak service de sën ñëw ngir observer loolu, saytu loolu. Mu nekk mbetteel itam ci moom commandant bi, ndax yëgu ko woon. Waaye bi mu ko yëgee dafa topp kër yi di wër. Ci noonu nag bi commandant bi ñëwee, daal di ànd ak service de sën, ñu topp kër yi di wër fi nga xam ne fa la feebar bi gën a méttee, ba romb kër gu mag génn. Ki nga xam ne mooy sëriñ Mbacke Jaxate mi nga xam ne bëkk néeg la woon ci sëriñ bi, daal di ne nettali ne commandant bi wër na ba romb kër gi ba tolloog tund woowu nga xam ne mooy kër Cheikh Aydara. Bi mu tolloog tund woowu nag, ci la commandant daal di yebalee ndaw ne ko: "Demal nga wool ma sëriñ bi."
Xanaa moom li xew yëgu ko woon. Ci noonu nag bi ndaw li ñëwee daal di wax sëriñ bi ne ko commandant moo la soxla. Sëriñ bi daal di koy tontu ne ko waxtu timis de jot na. Wax ko ne ko na ma may ba waxtu wi jeex, ba ma julli waxtu timis ba noppi dinaa ko wuyu si. Ci noonu nag bi ndaw li ñëwee daal di wax commandant loolu ne ko sëriñ bi nee na nga may ko ba mu julli timis ba noppi. Noonu commandant bi daal di yegg suuf, daal di toog moom ak ñi mu àndal ak service des jeunes. Noonu lañ toogee nag di xaar sëriñ bi. Bi sëriñ bi jullee ba noppi daal di yegg si. Sëriñ Mbàkke Jaxate nettali na ne boobu moo ngi ànd ak sëriñ bi. Nee na bi sëriñ bi agsee ci commandant, commandant daf ko wax ne ko yow day sa Yàlla ji ngay jaamu jaaxal na ma, ndax Yàlla joo xam ne du la may dara. Yow bu fekkente ne dangaa toog ba sa commandant woolu la urgence, da nga war a bàyyi lépp loo jàppoon nga ñëw wuy si ko, loolu kay moo gën. Waaye sa commandant woolu la ba noppi sa Yàlla ji soxla nga di ko jox li mu soxla te bàyyi sa commandant bi, ah man de sa Yàlla ji jaaxal na ma. Waaye bi nga xamee ne commandant wax na loolu sëriñ bi, sëriñ bi nag daal di tàngoor, mer mer gu tar, mer goo xam ne daal gëj nañ koo gis ci moom, ba commandant bi sax dafa xaw a tiit. Mu ne ko Yàlla sunu borom moo la bind, bind ma, digal ma julli gii may julli ba noppi digal la ko, yow nga gàntal, man ma nangu ko. Sa gàntal nag du yegg mukk ci tere ma koo def. Ne ko nag waxal li ngay wax bu dee ñor na la. Loolu la sëriñ bi tontu commandant bi. Bi nga xamee ne sëriñ bi tontu na loolu commandant bi, commandant bi daal di koy xool ba mu yàgg, daal di ne ko man dey li ma lay doyee lenn képp la, mooy musiba bi xew ci dëkk bi, muy mbas bi fi xew di pandémie bi. Bi nga xamee ne xew na, man bi ma ko yëgee sànq laa ko yëg, bi ma ko yëgee yàggul, dama ko yëg rek bàyyi lu ma jàppoon lépp daal di ñëw ànd ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy service des jeunes. Bi ñu ñëwee itam dem nañ ci armeel yi, observé nañ armeel yi, vérifié fa barab yi nga xam ne 40 bàmmeel fekk nañ ko fa yoo xam ne diggante démb ak tey lañ leen suul te mbas mi moo leen rey. Te lii nag xam nga ne musiba gënu koo rëy. Man nag jaaxal nga ma, ndax lu mel nii nan la fi mën a xewee ba noppi nga xam ko noppi te waxoo ma dara. Man daal ñàkk gi ma ñàkk wax dara, ñàkk ma prévenir jaaxal na ma lool. Ci noonu nag tubaab bi daal di wax sëriñ bi ne ko, moom commandant bi ne ko kër yi nga dendal yépp muy kër mag ñi yépp dama koy taal, te itam nag maa ngi sàkk nga tànn kenn ci sa mbooloo mi nga àndal mu nekk koo xam ne mooy doon chef de village bi, mooy jiite dëkk bi, nekk borom dëkk bi, koo xam ne waxtu wu fi dara xewee dina ñëw yëgal ma ko. Ndax yow moom nii ma la gisee sa borom rek nga tal, taloo dara lu dul sa borom taloo ko, te itam amoo soxla dara ci rendre ñu compte wala nga wax ñu dara, suñuy mbir sax lijjanti woo ko. Yow daal jamono bu nekk yaa ngi ci sa borom. Léegi nag comme amoo jot boobu, tànnal kenn ci mag ñi nga àndal, tànn ci kenn ñu def ko chef de village boo xam ne bu boobaa moom dina mën a nekk kilifa ci dëkk bi, lu xew dina mën a ñëw wax si ma ko. Bi tubaab bi waxee loolu ba noppi, moom commandant bi, sëriñ bi daal di koy tontu ne ko bu dee tawat day, li nga xam ne mooy ak tawat sunu borom moo ko yor te moo koy tege, moo koy tegg itam, te itam kenn amul saafara ci tawat ku dul sunu borom, moom mooy saafara tawat. Te wax si gi ma la koy wax si amul benn njëriñ, su tawat xewee ma wax si la ko amul njëriñ, ndax yow mënoo ci tawat gi dara. Tawat gi kenn ci man dara mooy sunu borom. Kon moom moo jara yëgal tawat te it moo ko jara jàmbat, waaye jàmbat ko nit ñi moom amul benn njëriñ. Mu ne ko nag li nga xam ne nag moom mooy wàllu dëkk bi, pour wutal ko borom, ngir wutal ko borom boo xam ne mooy doon kilifa ak dëkk bi, loolu moom nag ma may feek suba dinaa la jox tur woo xam ne kooku mooy doon ki nga xam ne mooy doon chef de village dëkk bi, maanaam mooy doon kilifa ak dëkk bi. Noonu la sëriñ bi ak tubaab bi daal di tàqalikoo seen jotaay boobu. Tubaab bi dellu këram, sëriñ bi itam dellu ca kër gu mag ga. Bi sëriñ bi dellu see nag, mu daal di dajale ñenn ci mag ñi, muy ñoom Cheikh Issa Diène ak sëriñ Mor Absalo ak sëriñ Manumbe ak ñenn ci mag ñi. Bi leen sëriñ bi dajalee daal di waxtaan ak ñoom. Ci noonu sëriñ bi daal di leen wax ne leen tubaab bi de dañoo sàkku ci man ma xool ci mbooloo mi kenn ma tànn ko ngir mu mën a nekk kilifa ak dëkk bi, koo xam ne daal mooy doon chef de village bi. Léegi nag ma bëggoon ngeen waxtaan seen biir xool kan moo leen ci doy. Koo xam ne doy na leen rek, bu ngeen ñëwee ñu tànn ko mu daal di nekk ki nga xam ne mooy doon kilifa ak dëkk bi, dox suñu diggante ak tubaab yi. Ci noonu nag la mbooloo mi daal di génn di waxtaan ci seen biir. Ku bëgg a xam nag mbooloo moomu fan lañu mujjee ak kan lañu tànn ak bañ ko tànnee nan la sëriñ bi doxalee, ku bëgg a xam loolu ñoo ngi lay jox dig daje épisode 26. Fii lañ yemale épisode 25, ñu jox leen épisode 26 ci lu yàggatul dara incha allah. Jërë ngeen jëf.